Gën a bëgg taay fin la. Man li ma gën a bëgg jeeg bu diis la. Non, man bëgguma jeeg bu diis. Li may daaneel newul ci taay fin.
Pack Food Sénégal yépp ñoo àndandoo ni Pack Food dara fayu ko. Weeru koor gi, moutarde ak vinaigre Pack Food dañu taxaw ci seen wet. Suñu équipe yépp noppi nañu. Loo jënd ci moutarde ak vinaigre Pack Food ak suñuy pat, ñu daal di la koy livrer fa nga ne. Xoolal suñu arsenal, suñu équipe yépp pare nañu, lépp noppi nañu. Fu waay mën a ne, ñu livrer la li nga xam ni moom nga jënd ci waa Pack Food. Pack Food nag, ah, dañoo mënee suñu boor de, dañu lay liggéeyal, lii dara fayu ko. Pack Food am nañu nag li nga xam ni moom moo di maanaam vinaigre de qualité supérieure, am moutarde de qualité supérieure. Loo taamu vinaigre, loo taamu moutarde Pack Food, laajal lal lu mu togg mu neex, lu mu togg ci jën mu dem, ci yàpp mu dem, ci ginaar mu dem. Ah, Pack Food dëgg-dëgg dara fayu ko. Vinaigre, moutarde, macaroni ak produit Pack Food yi qualité supérieure la, lii dara fayu ko. Weeru kooru jàmm ak moutarde ak vinaigre ak équipe bu Pack Food yépp.
Jàmm ngeen fanaane.
Sant, sant bu wër.
Hey waay, ba Gloria bu ndaw bi ñëwee ba tey moom dafa mel ni sa mbégte mi ngi ci sachet bi de.
Ah, Gloria bu ndaw daal mooy suñu soppe. Meew bu faree nii, neexee nii, ba pare di jar 100 francs dong. Dëgg-dëgg, ndekki bu àndul ak meew Gloria lu mu.
Na res ak jàmm ak Gloria bu ndaw ci 100 francs dong. Gloria amul moroom, benn la fi.
Nestlé, good food, good life.
Man li ma gën a bëgg taay fin la. Man li ma gën a bëgg jeeg bu diis la. Non, man bëgguma jeeg bu diis. Li may daaneel newul ci taay fin. Man li ma gën a bëgg taay fin la. Man li ma gën a bëgg jeeg bu diis la. Non, man bëgguma jeeg bu diis. Li may daaneel newul ci taay fin.
Waa Habibi.
Oui, bébé.
Loolu nag moom.
Maa la.
Dëggantaan.
Bu baax, mais man dafa tey lu ma jaaxal quoi. Lan moo tax ma ñëw tey nga teg ma ci mbedd bi quoi? Teg ma fii, ngelaw di ma ëpp, exposé ma ton yeeg ku romb xool ma mel man maa lay xam nga di la toogaayu nii quoi.
Mais Habibi, exposé ma la ci mbedd mi, da fekk ne Ndella moom moo aye. Xam nga gargot bi moom moo ko yore. Gars yi ku nekk miin na ko heure bii nii. Comme que defuma dara, ma toog defuma dara, ma ne ko garaawul, bàyyi ma cëppoo sama robe takkal la kii bi jaayal la.
Xam nga la moo la sonal. Da nga jonge jonge bu forox lii yëpp yaa ko nangu. Yow yii moo la neex. Affaire da def daam toog xam nga sóob garaaw garaaw yooyu moo la neex, yii dawul sama yaram de.
Mais tamit sama jabaru frère la, comme que def dafa ay defuma dara.
Wuyu ma, man du ma sama morom, bàyyi la fa jabaru frère yi nga man suñu kër bàyyi naa fa sama jabaru frère, bàyyi naa fa samay rak. Yooyu yaa bàyyi may wax ni yii ngay wax dawul sama yaram.
Xanaa ni nga ma fekk ma def nii kon moo la neexul.
Non, du lii, du ma dama laa bëggee affaire de yére, affaire de yére la.
Ah mais te tamit bul tàngal sama kaw.
Da ngaa gis damay tàngal sa kaw.
Yoo xam ne à chaque fois bu ñëw damay dugg ci biir toog.
Damay tàngal sa kaw.
Ah, da ngay tàngal kay parce que déjà yaa noonu.
Ma jug dem. Lan laa def? Dama tàngal sa kaw.
Tablier bi kay ba ma ko gënal ngay def. Xaaral tuuti.
Dama bëri problème quoi. Yu moo tax ma lay mere. Waaw, dama na moom. Wax ma na ma na
Ak say xas yu nice.
Waaw, gis nga.
Mais yaa ngi gën a boo nii.
Maa ngi cool quoi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma chérie.
Waa kii kan la? Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ci loo ne?
Ça va bien.
Yaa ngi cool.
Gëj naa laa gis.
Gëj nañu gisante.
Te yaa toog fii.
Ani bàcc sama xarit.
Ay yow moo ngi fay bëri affaire.
Mi ngi ci jàmm.
Mooy sant bu wér. Ça va bien.
Bébé.
Oui.
Kii ci koñ bi la dëkk. Kii mooy sama xabibi.
Ah d'accord. Habibi.
Xamante leen kii mooy sa chéri, dégg nga.
Habibi, ça va?
Oui, ça va bien.
Ah, mooy suñu Habibi.
Waaw, mooy suñu xabibi.
Dëgg la, ça va?
Ça va, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va, yaa ngi ci jàmm.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi cool.
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Fii la dëkk ci koñ bi.
Ah, fii la dëkk.
Waaw, fii la dëkk ci koñ bi. La bëggoon peeton.
Waaw, péton laa
Tey de tey la dafa bougé, maa ko fi nekkal.
Dëgg la. Kon tey yaa fi nekk.
Tey man maa fi nekk. Sama papier waaye yow de ci kër gi nga bokk.
Mais dëgg amul problème, yow loo ko def Garaawul, yow xoolal, yow loo def baax na.
Damaa mos a mosuma jaay. Kayit di nekk.
Yow daa xoolal.
Jéggal ma de, maa ngi ciy jéggalu.
Yow kontaan naa, noo def baax na.
Maa ngi ciy jéggalu.
Defaral ma ton bi rek, amul benn solo.
Saf na saf, maa ngi ciy jéggalu.
Ok waa chérie, kontaan naa.
Xamul fu mu teg kayit yi di xam nga man.
Non, amul problème chérie. Xoolal, amul benn problème.
D'accord,
on est comme ça. Habibi.
Ok, ok, à la prochaine.
Très bien.
Ok, merci beaucoup. Bye bye.
Soirée.
Ok.
Habibi. Yaa ngi koy xool de. Kii sama copine la, ci koñ bi la dëkk. Présenté wu ma ko ndax sama copine la, dama ko la ko présenté pour nga bañ ko doxaan.
Ok, attends, xaaral ma laaj la benn affaire. Yow man dama laa mos a woon ñàkk fayda quoi. Yow ñaata sa ñaata xarit? Yow présenté nga ma sa xam mun naa ko ma 1 million xarit, da nga maa mos a gis ma doxaan kenn yow?
Mais c'était juste pour wax la rek.
Yow kii man maa ngi koy soo gis ci koñ bi, kii xamee ma ko sax. Kii maanaam dama doon xoolaat ba am xamee naa ko ci koñ bi, mais xamee ma ko, maa ngi koy soo gis. Kon kii ban lan laa am ak man? Dama ñàkk fayda man. Yow ku mel ne yow dinaa ko am, man damay doxaan booy.
Jigéen la, dama fiir.
Waaw, yow buy ma man booy damaa bokk ak ñoom milieu bi may boxé. Waaw, yi ngay def yii bëgguma woon.
Kii ni mu ko jëppee mu mel ni cure-dent nii. Kii su ma moytuwul ci koñ bi dinaa ko dóor ba toog ci kaw. Ku yebaate la. En plus mu ba pare li ma ci gën a jaaxal, dafa ñëw ba pare mel ni ku doon dugg. Yow kii da nga ko xam.
Kii lan la kan nga
Yow gisoo lu wow li taxaw fii nii? Dem bay dugg mel ni ku
Ah fa ok, waaw, ok, je vois. Femme boobu romb nii léegi léegi.
Waaw.
Waaw, non, xaw ma ko nag, ah, xaw ma ko.
Kii dinaa ko gaañ. Kii dinaa ko dóor ba rey ko ci koñ bi.
Allo.
Yow kër gi ma lay gis nii, loo fi def?
Waaw, xaar, après dinaa la rappeler, dégg nga.
Mbaraankat bu bon bi ki xamante ne raasaatu na mag ñeex gune yi, bàyyiwul kenn.
Dinaa la rappeler, dégg nga.
Yow li ñuy lijjanti maag yow dinañ ko lijjanti, waaye xoolal l'essentiel, xamal ne ma nag yow jeex na, c'est fini, baax na.
Non, y a rien.
Si. Da nga wuyu téléphone la mel ni ko désolé, lu xew?
Du dara. Lan la? Du dara. Man wax bu bëri ji laa mënul, waaye bàyyi wax bu bëri.
Suñu waxee rek nga commencé di may waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Issa, si laa nekk.
Kam maa ngi fi, maa ngi ci Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm ba baax? Maa ngi laa bëgg ba baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm ba baax.
Alhamdulilah.
Ah Issa.
Waaw.
Ah yow da ka baax laal. Wax dëgg Yàlla. Waaye nag del xool góor yi ngaa toogal. Waaw, parce que góor ña baax ñëpp ñu ngi si liggéeyukaay ba. Wax dëgg Yàlla, kenn tere newul si mbedd mi. Waaye heure bii du heure ab toogaayub góor ak jigéen de. Wax dëgg Yàlla. Waaw kay.
Nga baal ma góor, nga baal ma góor gi. Góor gi, yow dafa am lu mu la def wala dañoo xamante ma ak yow?
Yow kaa la waxal.
Non, dama la laaj.
Yow man laa la waxal ay la la ma la def ak yow.
Parce que fii ñun ñett ñoo fi nekk, ah, ñoo maa ngi moom ñoo fi nekk, yaa ñu fekk.
Xam nga man ñëw.
Su wax amee rek gaarawaale la quoi.
Eh déglul, man ñëw na ma fii nii, waxuma ak yow, kii la ma waxal. Bal wax ak man. Déggal li ma la wax.
Ok, ok, ok.
Waaw kay.
Kamu, kii mooy sama xabib bi, dama ko bëgg, man lay seet.
Man loolu moo ma si gën a mitti, nga naa ma ay dem kaa bëgg.
Ah, macha Allah, toogaay bi jekk na.
Waaw, toogaay bi kay dinaa ko bëggee te ak a jafe nag. Toog aawa, toog ñaareel, toog nga toog ci digg bi.
Tey de moom sama ay la moom.
Waaw, yaa aye, gis naa nga bind ko ci miir yi. Yooyu jaru ko.
Bokkuma ko kenn.
Ah, loolu dafa jar a bind.
Xëy naa ca fajar daal di def ay en ligne, dugal ko ci sama groupe bu aawa yi, foofa toj.
Gis naa ko, wallaay gis naa ko, ay jaru ko. Ay tamit.
Yow bañ a jar. Bañ a jar, gisoon nañu dama def sa balaa.
Waaw, sa blanc bi nag weex na trop.
Ah, dama ko sentir ni yow balaa ngay def.
Waaw kay, am na blanc fala fala la rek, du bokkal sa blanc bi.
Ah yii. Xàmmee woo tisi bi?
Tisi bi de xàmmee woo ko de.
Xàmmee woo lii?
Xàmmee woo ko de tisi bi.
Ah yaaram, yow it nag noo mën a jëndee sa tisi ba pare te doo ko xàmmee?
Ban tisi la?
Lii yaa ma ko jëlee woon Màkka di.
Ah waaw, ci asaka yi la woon. Mooy naar di maye foofu, waaw.
Ah yaaram nag, uy ma, da ngay wax di fàtte. Ndax lii yow yaa ne ma woon dangaa taamu boutique bu gën a luxe. Nga xool ne lii sama aawo fii jekk na fi, nga daan ma fay jëndal indil ma ko, nga am ay asaka. Ah yow it.
Waaw, blanc la de, waaye blanc blanc la rafet na, waaye dama ko blanc rose.
Asaka.
Blanc rose la.
Ah.
Fii blanc doré la ñu wax.
Ah, yemale la ñu wax, moo tax mu rose nii di.
Yaaram, yàlla moo tax nga mën a génn gaam. Bu ñu toogee di waxtaan ngay indi ay détails yoo xamante ne fii kenn tudd ko fi. La moo tax ngay rose? Est-ce que moom dafa aye ba ngay jël ay doore di ko ci dugal?
Mais blanc rose a xew léegi.
Non, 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 xoolal, ñu ngi toogoon di jàpp suñu gaam di waxtaan. Yaa ngi gis dama kase ba kase montre yi. Lii yëpp yaa ma ko indiloon, yow tamit lii lan la?
Waaye man nag bëgg naa ngay takkaay weer nag. Akalaa jàpp boo takkoon weer nii.
Takku may verre, takku may verre, man di mel ni éléphant, takku may verre.
Oh my God.
Weer na dafa bokk ci li may daanal. Ak maa bëgg ay weer ak jaaro yu mel ne triangle moom, commerce triangulaire yooyu nag.
Alaji.
Waaw, mën nga ne nii rek.
Moo aye tey.
Kan moo aye?
Moom.
Yaaram.
Ah moom tëdd man saa yu ma aye day jël 10 minutes ci sama ay.
Yaaram, kii dama bëgg bu waxaatee bu ko tontu.
Waaw.
Dégg nga, man maa aye.
Ñun ñoo laa bëggal, du yow yaa la bëggalal.
Bu dee Abdoulaye ngay seet moom ci biir.
Xoolal, wuyu ma, yow yaa ma tooñ, man bu ma présenté kenn.
Xoolal, uyu ma, uyu ma. Bal ma tontu nag, déggal li ma la wax rek.
Góor gi, waxuma ak yow.
Non, déggal li ma la wax.
Wuyu ma, yaa ngi sànq sax yaa ngi wax may wax.
Kii sama grand frère lay seet.
Waaw kay, déggal li ma la wax rek.
Amul la, amul la may chance.
Sa bakkan bi mel ne mbaaram xar.
Waaw, ok, dama ak sa koppati. Yow dama ak sa koppati ak sa mbaraaki fi
jeex. Ay dala doxaan sa rasiwaat.
Non, yow yaa ma yab sax.
Mais kii sama xaritu grand frère.
Waaw, sama yoon nekkul, ay ay ay, doo ma bàyyi nga ne ma sama xaritu grand frère. Sama yoon du seen nekk, man sala laa yow. Man sala laa.
Ah, mais tamit nag yow dafa loolu dafa.
Man sala laa. Yaa ngi yow genre xa sagru paaye ñëw fi ngay bàyyi ñu may yab. Yow kii bu muy commencé wax nga ko waroon freiné, freiné wax nga bàyyi ko may yab.
Mais tamit nan lay def sama.
Da nga koy wax man ci kër laa jógee, wax ko man, da nga koy wax man maay kan.
Habib bi kii sama grand frère lay seet, dama koy jàppee comme sama grand frère. Parce que tout le temps mi ngi ci kër gi.
Soo bëggee ma jug dem léegi waxal ma Habib bi ma xool. Li ngay wax ni neexuma, dara neexuma si. Yow yaa ngi gis kii li mu ma wax yëpp, li mu ma traité yëpp ak li mu ma wax fi yëpp.
Mais moom affaire
Léegi imagine bu nit ñi rombee ci mbedd mi dégg ko lu ñuy wax.
Mais
man dama ñëw di la toogaanu, ay toogaanu laa fi nekkee, toogaanu liggéeyuma.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yaa seet.
Bugguma am ak yow benn problème. Lii mbaa jàmm tamit.
Yow yaa ngi xott sama yére bi.
Waaw, lu xew jàmba?
Gis naa li ma gis sa kër gi tey jii nii.
Waaw.
Baa si gaawul dox léegi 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 léegi.
Waaw.
Sa kër dina yàqu.
Lu ma
Kii daa xajaay dorog si àdduna. Waxuma si Sénégal laa la wax, waxuma la Sénégal sax, àdduna bi yëpp laa la wax.
Lan?
Kii daa xajaay dorog mu ngi sa biir kër.
Maara de taali.
Kii daa xa duur, daa xa duur si àdduna. Duur na
Subhanallah.
Jógal ñu dem liggéey.
Lan la fi def?
Dàquñu ko, fii la mu ko fekk mu toog nee na dana doxaan.
Ci kër gi. Ayo yow.
Waaw.
Eh ko Toog leen.
Waaw kay.
Ay góor a koy réglé, toog leen.
Jeex na.
Déedéet, yow foo pikiiroo ñu naan fay.
Déedéet, jaaykatu drogue day yor arme te wóorul, toog leen.
Ah waa, da nga bëgg nga dem ñu ne la piw piw piw.
Toog leen.
Yow yaaram lii waratul de.
May wax muy mel ni Superman.
Lii de
xam nga nii la defoon keroog fii yow ca xeex ma.
Yow laajuma la. Bali ma.
Ma gën a bëgg tay fin la man li